Mu yéen te ma tukkal dëkk bi, sañ seeti bégal xale yi.
Ñëw di leen présenter seen émission Sirène. Émission Sirène nag, soo ko déggee, macha Allah, mooy li may wax rek, benn jigéen rafet ñaawatul, ñëpp a rafet, macha Allah. Dañoo ñëw nag pour doxantu ndànk, ñu ngi fii Grand Yoff, doxantu ndànk pour xool benn xale bu fashion, bu jongama, fas yéene ko laal nii, defar ko ba mu jongama. Wax amul dara xew, lii laa wax. Ah tamit lii duma ko laal. Fii fan la nii? Hee cum, daa mel ni ñu ngi Grand Yoff de. Ah dëgg neexul, wax amul dara xew, daa mel ni seen naa benn jongama bu fashion buy ñëw. Lii laa wax, jongama yow. Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Naka affaire yi?
Lépp jàmm.
Yaa ngi si jàmm baax a baax? Alhamdulilah. Waa bokku internet yi di waa Baatu Royal TV ñoo fi ñëwoon di présenté benn émission. Émission bi nag mi ngi tudd émission Sirène. Émission Sirène nag, soo ko déggee, mooy benn jigéen ñaaw, jigéen ñëpp a rafet, macha Allah. Moo tax ma fas yéene ñëw fii, dugg Grand, xool ruq-ruqaan yi pour xool far ma ñëw dajax yow nga nekk xale bu jongama, macha Allah, dëgg neexul. Moo tax ma ñëw nii laaj la ndax mën nga ñëw ànd ak ñu.
Waa, loolu dina ma neex, ma xaama woo sama mag bi tàggu ko.
Ok, li ma waxoon rek, loo gis lu nekk tàggoo da see baax, macha Allah. Comme que day tàggoo, xaaral xale bu jigéen bi tàggoo.
Allo Mounass, waa daam ñu ma fi dajaloon ñuy def émission Sirène, ma ne woon naa la tàggu ba xam dañ ma bëggoon jël. Waa ok, baax na kon.
Léegi d'accord na?
D'accord na, waaw.
Ah kon alhamdulilah, kon ñu daagu ndànk dem seeti suñu salon, salon Fatou Gueye sopp sëñ Babacar Sy. Ñu daagu ndànk dem seeti ko.
Mu yéen te ma tukkal dëkk bi, sañ seeti bégal xale yi. Law la cat, law la ma làmmiñ, jëlal sa temps si nab li ma sàcc.
Salaamaaleykum, salon Fatou Gueye sopp sëñ Babacar Sy. Chéri, naa def? Ci loo nekk?
Waa di jëf, nu mu naa la de.
Bilaay maa raw, yaa ngi ci jàmm? Cool.
Naka liggéey bi?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien.
Ça va bien, alhamdulilah.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax a baax. Waa Baatu Royal TV ñoo fi ñëwoon di la présenter benn émission boo xam ne émission Sirène la tudd.
Dëgg la.
Émission Sirène, soo ko déggee, mooy macha Allah, benn jigéen ñaaw, jigéen ñëpp a rafet. Ma daja xale bu jongama bi, macha Allah, dëgg neexul. Ma ne xaaral ma indi ko, nga defal ko ba mu gën.
Madame, ça va?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Ça va bien?
Ça va.
Bien, merci.
Moo tax nag Guèye Ndioro, moo tax ma indi ko. Xam nga yow da ngaa fashion, macha Allah, moo tax sama xel dal na. Ma ne xale bi su ma ko indee di nga ko defal ba mu baax.
Macha Allah.
Dëgg neexul, xale bee ngoog, moo tax daal ma indi ko nii.
Dëgg la. Ah, xale bi daa jongo ba nag.
Waa, gis nga.
Kii moom ku ko defal rek am lu bari.
Gis nga, kon boog bàyyi nañ ko sa loxo, yaay xool lu la neex rek.
Mbaadu.
Nga defal ko ba mu baax.
Kon baax na.
Jeex na tàkk.
Merci beaucoup.
Ok, suñu mbokk internet yi, kon léegi léegi ñoo ngi ñëw ngeen xool xale bi, macha Allah, li ko jongama bu kii de nar ko defal daal. Lii laa wax.
Xale bi jongo ma tamit.
Xale bu jongama cim.
Mu yéen te ma tukkal dëkk bi, sañ seeti bégal xale yi. Law la cat, law la ma làmmiñ, jëlal sa temps si nab li ma sàjji. Kay photo ma posté ko, yëngal sama noon yi. À la une bi wane ma, il est mignon, il est charmant, wala il est galant, attirant. Ku mën na def, ku mënul demal toog, ça ne
Waaw, suñu mbokku internet yi, maa ñëwaat nii di xool Fatou Gueye léttam yi fu mu toll. Waa Fatou Gueye, naka mu? Yaa ngi ci jàmm? Dama lay nuyuwaat nii de ndax bëgg ci yow rek.
Maa la fayaat.
Kon kontaan naa.
Kontaan nga? Boo kontaanee rek baax na.
Sa létt yi fu mu toll? Ah macha Allah, léegi nga pare de. Ah dëgg neexul. Létt yi nice na de.
Rafet na.
Waaye yi xeeti xaaj yi tamit lan la? Ah nice na, nice na trop, macha Allah.
Merci beaucoup.
Chéri, loo wax?
Kontaan rek.
Mbaa yëgoo benn métit?
Déedéet.
Yëgoo benn coono? Bul yëg benn métit, bul yëg benn coono de.
Ok.
Dañoo bëgg nga rafet rek, li ñuy ne wax rek, jigéen Sénégal, macha Allah.
Macha Allah kay.
Ñëpp a rafet.
Dëgg la.
Vraiment fas yéene tey nga doon sama sirène. Ah Guèye Ndioro, loo wax yow?
Yow sa sirène loo kii dafay nekk sax ndax dafa jonga ma moom.
Jonga ma de.
Ba ma ëpp.
Ah kon nag suñu mbokku internet yi, waa Baatu Royal TV, ñu ngi ñëwaat léegi ci kanam, fekk affaire yi jeex, ñu xool suñu jongama bi, macha Allah, li may wax rek dëgg la.
Sera soo mënul demal toog, waaw. Ku mën na def, ku mënul va là-bas, ça ne repassera. Soo mënul dangay xaar, waaw. Ndek li ko yëngal ci man mi la.
Alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabil alamin, suñu émission mi ngi nii, ñu ngi fii ci salon Fatou Gueye. Ah, def nañu suñu émission ba pare, suñu sirène bee ngi nii, macha Allah, dëgg neexul. Ah, defal nañ ko lu nice, kontaan nañ, bég nañu. Waa Fatou Gueye, noo gisee affaire yi?
Asalaamaaleykum. Li ma gisee affaire yi, yomb na te neex na. Te mèche léegi danga naan jënd mèche di ko chercher pour nga am li nga bëgg, mais les mèches léegi da ngay def, da ngay létt rek mu may la li nga xam ne moom nga soxla. Ma defal ko sama jongo mu ñaaw bi, ah, macha Allah, laf cat.
Suñu sirène bi.
Ah.
Waa suñu sirène bi, loo wax yow? Mbaa bég nga?
Bég naa trop sax te kontaan, ndax lii dafa neex, dafa noppale, macha Allah. Kontaan naa ci yéen ñëpp, merci.
Ah, alhamdulilah rabil alamin. Suñu mbokku internet yi, lii moo nekkoon suñu émission sirène tey, ñëw seet si Fatou Gueye fii di Grand Yoff. Kontaan nañ daal, li ñu mun a wax daal mooy kontaan nañu. Li may wax rek, man Aïda Fashion, mooy benn jigéen ñaawul, jigéen bu defaru rafet. Soo gisee suñu xale bu jigéen bu jongoma bi, nga xam ne benn jigéen ñaawul. Kon boobu xaaruñ jox leen Fatou Gueye mu joxe numéro téléphone am, ku ko bëgg fan ngay ñëw mu defaral la ba mu jongama. Macha Allah, man daal bég naa, lii daal kontaan naa ci lool sax.
Waaye boo kontaanee rek kontaan naa, sama rakk ji, sama xarit. Vraiment lii may wax rek, ku ci bëggoon ñëwal Grand Yoff, en face dépôt gaz. Ah, soo jugee CTO tout droit ngay def, nga jógee police Grand Yoff ñëw ba tout def tout droit tam aussi. Ma jox sama numéro téléphone 77 687 22 83. Beneen bi ci des mooy 047 63 63. Waaw, ku ci bëgg rek da ngay ñëw ñu defal yu fashion yi. Mettiwul, yomb na te jafewul te tamit jëlul temps, franchement, wax dëgg neex Yàlla.
Ah, alhamdulilah rabil alamin. Kon kontaan nañu. Léegi nag ñan ngay gërëm? Xam naa soo defee sa émission ba pare, du ñàkk am na ñi nga xam ne ñoom ngay gërëm, ñoom ñoo jàpp si combat bi.
Loolu moom boo ma ci waxee damay sawar. Ñu may gërëm parce que nga nekk ci koñ, juddoo ci koñ, yoroo ci koñ, nga tijji fa sa place, ñu ñëw jox la bopp, chaque instant ñu ñëw ci yow. Kon balaa ngay gërëm kenn, ñoom ngay njëkk a gërëm. Sa waa koñ surtout. Sama waa koñ aw moom seen fay, Yàlla mi am fay, Yàlla ma leen Yàlla fayal. Di gërëm tamit sama reine du jour bi nga xamante ne moom laa jël. Di gërëm aussi sama élève yi nga xamante ne ñoo fi nekk, déggal ma lool tamit. Ginnaaw Yàlla bu ma santee loolu, sant sama ndey ak sama baay. Ñi nga xamante ne tey ñoo lépp li ma ne mel tey, ginnaaw Yàlla ñoom la. Ma leen di sant, bàyyiwuma kenn. Bàyyiwuma tamit samay xarit, bàyyiwuma kenn. Bàyyiwuma kenn réew. Man su ma limee damay juum. Parce que lu ñuy naan boo nekkee ci dara, ñu fekk si la. Du question li nga mën la. Bëgg giñ la bëgg la ak yéene giñ la yéene la. Loolu kasa la. May sant Yàlla nag encore une fois. Ñi nga xamante ne ku ci mel ne Awa Thiandoum, may mun a pata, sama xarit bu jaw ma ñaawul kooku. Ah, tey nag damaa war a gërëm ko war a gërëm mooy lan, sama yaay Awa Yombe. Ma koy gërëm di ko souhaiter happy birthday to you. Ma koy ñaanal Yàlla gudd fan, wér gu yaram, moo xam li mu bëgg ci xolam Yàlla na ko Yàlla defal. Wax dëgg neex Yàlla, yaay ju nangoo boot doomam la. Sama yaay joo xamante ne boo ko gisee rek xam nga ni carrément li ma magee bariwut, waaye nag moo jara ndayoo man ma doomoo ko. Ku baax, bëgg nit, ma lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Yaa xam li nga bëgg sa xol, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla may la gudd fan, may la jëkkër ju la attan, Yàlla may la sutura. Loolu laa lay ñaanal. Aw ma sa fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na mën a Yàlla fayal. Ndax dara neexu rek ay da nga am sa njaboot, moom mu ne la jox ma ma teel leen, loolu dafa neex. Ma koy sant na di ko gërëm ci loolu. Barke Alxuraanu Karim, seytaane ba ñaxat sama diggante ak yow. Loolu laay ñaan sama diggante ak yow, vraiment, sama yaay bopp ji.
Ah, kontaan nañ ci loolu. Lii moom dafa neex. Kon suñu yaay ji ñu ngi koy souhaiter happy birthday. Na dund ba éner.
Di sant tamit, di leen gërëm yéen ñi équipe bi. Maa leen di sant parce que ba ngeen fi nekkee ba léegi jël ngeen seen temps. Wax dëgg Yàlla, ngeen nekk ak man di rey seen temps liggéey bi. Maa ngi leen di sant seen liggéey bu rafet tamit aussi bi ngeen def. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Wax dëgg neex Yàlla.
Ah, alhamdulilah. Kon kontaan nañu mbokku internet yi suñu site Baat Royal TV. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm sama caméraman yu ñaawul yi, ah, Ousseynou, Assane, yaa Fili, Ibrahima. Maa ngi gërëm ñëpp daal, aw ma seen fay. Dëgg neexul, li ngeen def baax na, macha Allah. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm sama caméraman bu ñaawul bi Trésor. Waaw kay, foofa toj. Waaye ah, balaa may buuse nag, du ma gërëm ki nga xam ne moo ma sañsel, macha Allah.
Muy Mouhamed borom marché Grand Yoff moo ma def nii ba ma yanj. Ah, di gërëm Fatou Gueye, sama sponsor, defar ma ba ma yanj, defar sama bopp bi, macha Allah, lu muy def day sourire, dëgg neexul. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Il faut que ñu laal Aïda Fashion, moo jaar si dàll yi. Kontaan nañu, def ba mu baax. Di gërëm sama yaay di ko sant, di gërëm sama ñëpp daal, maa ngi leen di gërëm di leen sant, kontaan naa. Kon nag beneen quinzaine, incha Allahu rabbi.
Mu yéente ma tukkal dëkk bi, sañ seeti béggal xale yi, law la cat law la ma làmmiñ, jëlal sa temps si nab li ma sàjji.